Parce que def nañ fi ay sorties yoo xam ne ñoo ngi ko séq ak suñu naataangoo yi ñu bokkal coalition Yewwi Askan Wi, wala ñu sekk ko ak ñi nga xam ne mooy intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Tey nag dañ fee taxawee baatu parti politique bi ñu bokk, muy Pastef les Patriotes, war a waxtaan tuuti ak askan wi. Doore waxtaan wi ci jaajëfal askanu Sénégal ci lim ñu may ci jongante politique yi ñu génn di élection législative yi. Li ñu askan wi may, ñun mënuñu koo natt, parce que li génn ci urne yi mënu koo natt. Tuuti na trop pour natt li nga xam ne moom la ñu askanu Sénégal may. Li ñu askanu Sénégal may ma nga dooree ca pré-campagne ba, foofu la dooree, waaye dafa wëy ba ci campagne bi surtout, ndax ku suivre campagne électorale bii weesu rek di nga xam ne la askan wi may Yewwi Askan Wi, gëw mu ni am na keneen kum ko may ci wàllu mobilisation ci fépp ñu teew. Mobilisation yoo xam ne ay junni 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 nit la, te amu ci kenn koo xam ne jox nañ la ñaari dërëm pour nga génn ñëw tertu leader yi, nga génn ñëw. Li ci gënoon a yéeme mooy topp ab caravane sur 3 kilomètres, 4 kilomètres, 5 kilomètres di daw. Léeg-léeg nga xaar caravane ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Loolu ñun mënuñu koo xayma, mënuñu koo natt, amul prix ci ñun. Ndax politique nag Sénégal fi mu toll nii ñaar la: ku dem jukki alalu réew mi, randal ci ay milliards milliards, wër di fay ay nit ak di leen yeb ci ay car pour ñu dajel la ay mboolo, ak koo xam ne amoo lu dul sa kàddu, amoo lu dul sa programme ak sa gis-gis, te ay junne junni nit, waxuma la sax di la topp, waaye di dajale seen alal di joxe pour nga mun a dox. Ñaar yooyu moo fi am Sénégal. Kon ñun ñiy féete ci ñaareelu pàcc bi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, dellu santaat ko, ndax it du suñu mérite. Buñ ci amee mérite as tuut la, ndax nit def na lu ëpp la ñu def ñun ci politique te Yàlla mayu ko lii. Kon dañuy dellu sant ci Yàlla, gërëm askanu Sénégal bu baax a baax a baax ci kóolute googu, waaye décrypter message bi nga xam ne jàngat ba bataaxal bi nga xam ne moo lalu ci loola. Parce que du rek ñu ngi lay topp nga naan maa fi nekk, déedéet. Lan moo tax nit di la topp? Lan moo tax nit bàyyi yitteem di daw sa gannaaw? Lan moo tax nit dajale alalam? Yàlla xam na ni am na ay soxla yu jàmp yu mu ko mënoon dugal, mu ñëw am lu mu ci comp ne mu ngi koy dugal ci li ngeen di xeex. Loolu mu ngi am benn tur, benn baat lañ ko mën a nattee, mooy yaakaar. Yaakaar gi nga xam ne askanu Sénégal am na ko ci ñun. Du suñu jëmm, du suñu personnalité, waaye projet bi ñu leen gaar, bi ñu leen présenté ci 7 at yi ñu weesu, moo tax askanu Sénégal googu la ca bëri wala la ca ëpp laa gëm daal di am yaakaar googu ba di ko manifester noonu mu koy manifester. Ñu dellu wax liñ doon wax saa su ne: bu soobee Yàlla, askanu Sénégal googu du musa am gàcce ci ñun. Yaakaar googu du musa yàkke, yaakaar googu du musa tas, ndax ñun contrat social lañu waxanteeg askan wi, mooy dañoo fasante kóllëre ak askan wi, daa di tëddal benn charte Charte boobu nag, kenn ku ne am na lu la ci war. La ñu ci war ñun mooy li ñuy def saa su ne, féete ci côté askan wi, di ko xeexal, di ko leeral liñ ko nëbb, di ko wax lu yàq réew mi, di ko wax lan moo tere Sénégalais tey mun a dund dund gu naat ci jamono joo xam ne réew mi naat na. Loolu nag, jàpp naa ni ñun suñu wàll ci contrat boobu ñu ngi koy dox. Ragaluñu ci ku ñu dóor, ragaluñu ku ñu saaga, ragaluñu ku ñu pexeel, ragaluñu ku ñu sosal. Wàllu askan wi nag mooy moom it mu taxawe fi mu war a taxawe, ndax benn nit du soppim réew, benn groupe nit du soppim réew. Réew donte foo gis ay nit daje, il faut mu am njiit, il faut mu am ñuy jiite mbir mi, il faut mu am ñuy xalaat, di nas, di teg. Waaye pour mu sotti, il faut ñu dem ba li ëpp ci askan wi, ndax mënuñoo dem ba dajale ñépp nag, loolu amul. Yàlla moo ñu bind ñun ñépp, te pourtant am na ñu ne gëmuñu Yàlla. Kon kenn mënul fexe ba ñépp ànd ak yow. Waaye bu ñu demee ba li ëpp ci askan wi am yéeg-yéeg bii ñu am, ñaar yooyu daje, ndax réew lu koy defar mooy leader yu baax, waaye nag wéeru ci askan wu baax, leader yu gëm réew mi, waaye sësu ci askan wu gëm réew mi. Loolu mooy defar am réew. Jàpp naa ni nag loolu meññ na, taxaw na, màgg na, dëgër na. Looloo firndewu ci lii ñu weesu nii muy élection législative. Kon ñuy gërëm askan woowu, ndax jox nañu majorité, ñu foqati majorité bi. Mënoon nañu doxalee neneen, waaye ñaar moo tax defuñu ko. Benn mooy Sénégal jàmm ci xaj. Ñaar mooy xeex da nga koy xeex si ño ca ba ñoree. Xeex da nga koy xeex ca ba ñoree, waaye buñ la naxee ba dugal la ci xeex te ñoragul, da nga ñàkk xeex ba. Junju doy na boroom xel. Li tax nag ñu gën a woote waxtaan wi mooy ñun jàpp nañ ni li am am na, weesu na. Il faut ñu woyee liggéey bi. Daje woon nañu songu élection locale, Yàlla may ñu ci loo xam ne kawe na suñu njort. Ñu woyaat daje songu élection législative, ñoom ñu def seeni tappale ba li gënoon a fës ci suñu liste, ñu fexe ba dàq ko ci élection bi. Teewul wag nañu suñuy loxo, wër nañu Sénégal, campagne nañu, duma nañ leen. Ñu dellu siwaat daal di foqati victoire boobu ci anam boo xam ne ñëpp seetaan nañ ko. Ñu ne muñ ci waajal xeex la bokk, du ragal, ndax ku ñu xam-xam ni ragaluñu. Bu ragal di am, fële lañ koy seeti. Lan moo ñu dajale woon ñun waa coalition Yewwi Askan Wi ak ñun intercoalition Yewwi ak Wallu? Loolu laa bëgg a fàttali Sénégalais yi. Dafa am solo parce que ay nit bu ñuy ànd, dañuy ànd teg ko ci ay charte. Charte yooyu nag mooy àtte nit ñooñu seen diggante ak askan yi nga xam ne moom mooy arbitre. Moo tax saa suñu mës a bokkee ci kuréel, laata ñuy sori dañuy exiger kuréel gi ñu tëral ko ci ay anam yoo xam ne aw kayit lañ koy bind mu leer nañ. Lan moo ñu boole woon ñun waa Yewwi Askan Wi? Dañu wax ni boo génnee préambule bi gi ñu wax ak li taxoon ñu daje, dañu génne woon ñetti étape yu am solo. Bu njëkk bi mooy élection locale. Li ñu waxoon ci élection locale yi mooy dañuy présenter benn liste dong, ñun waa Yewwi Askan Wi. Ma fàttali ni balaa ñuy dugg ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi dañ ko yaataloon, waxtaan ak ñépp.
Yéen ñëpp seetaanoon ngeen jamono jooju. Yàlla def nag mujjul sotti. Ñenn ñi génn taxawal Wallu, ñenn ñi des daal di taxawal Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan woowu moom laay wax li ko tënk, li tënk ñi ko bokk mooy benn liste la ñuy présenté ci élection locale 23 janvier 2022. Parti bu bokk ci coalition bi rek jël na engagement ni moom du présenté wala du jàppale beneen liste bu dul liste coalition Yewwi Askan Wi. Que parti bu nekk nag dina def kéem kattanam pour ñu gagner élection locale yooyu. Loolu mooy li ñu waxante woon ci élection locale. Ñu woy ba léegi ne lan moo ñu tënk ci élection législative. Ñu ne bu ñu eggee ci élection législative, dinañu wéyale dynamique unitaire bi, mooy coalition bi dinañ ko continuer téye, daa di fexe ba am benn liste dong nag bu ñuy demee ci élection législative yi. Te bu ñu Yàlla mayee ñu gagné, dinañu defaraat Assemblée nationale, delloo si waat réewum yoon, muy état de droit, li nga xam ne mooy liberté yi, mooy sañ-sañu kenn ku ne ci li yoon maye, ak lépp li nga xam ne ay loi la yoo xam ne wote woon nañ ko ngir tënk Sénégalais yi, dinañ ko génne ci Sénégal. Waaye dinañu wote aussi ay loi yoo xam ne lim nañ ci lu bëree bëri loo xam ne xajul fii ci waxtaan wi. Ñu ne lii moo ñu tënkoon ci élection législative yi. Ñu dem ba ci biir, mu am lu bees lu ci feeñ, mooy coalition Wallu bi nga xam ne jotuñu woon déggoo ci élection locale yi, ay contact am, waxtaan am, ñu far mujj déggoo nag ni li ñu manqué woon ci élection locale yi dañu bëgg a dabu ci élection législative yi. Looloo andi intercoalition Yewwi Wallu. Waaye maa ngi des ba léegi ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne pour élection présidentielle, lan moo ñu tënk? Dafa am solo parce que accord yi may wax yépp nag, gannaaw conférence de presse bi, parce que lu coalition Yewwi Askan Wi décidé woon la bu yàgg, waaye campagne bi tënkoon ñu, lii lépp dinañ ko rendre public ba Sénégalais bu nekk xam lan moo ñu tënk. Parce que ay gor suñuy daje ci politique bay def accord, dañu war a am seede. Sa seede gi mooy askan wi, ba ëllëg ku wor wala nga def naka sudul noonu, askan wi xam ni ah, lii de la gaay waxante woon, moom lii la def. Ñu ne kon pour élection présidentielle bi, dañuy bàyyi coalition bi continuer exister, waaye terewul kenn ku nekk am sañ-sañ ne man nag kat dama bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle bi. Parce que xam nga élection bu nekk ak réalité am. Élection locale ak élection législative, élection wu raw gàddu la. Tasaare doole opposition bi baaxu ci. Élection présidentielle nag la ñuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme, évidemment accompagné par une équipe, dajale entre ab nit boo xam ne ab écurie moo ko ngemb, sol ko, xalaatal ko, yor cumikaayam ak lépp, ak askan wi. Te daje gi li ko war a lal mooy programme bi muy présenté askan wi. Moo tax élection boobu bokkul ak ñaari jiitu. Moo tax ñu ne bu dee ñépp tënku nañu, daje nañu, waxtaan ne ah, ñun de Yewwi Askan Wi benn candidat dong la ñu bëgg a am, ba tey baax na, ñu nangu ko. Waaye bu ñu demee ci élection présidentielle, Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat, Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat, am na sañ-sañ wi, waaye loolu tasul coalition bi. Coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk, ñu de boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi. Parce que xam ngeen ni élection lu jafe-jafe gérer la ci benn kuréel politique dong, ndax am na plus de 15 000 bureaux de vote ci Sénégal ak yeneen ak yeneen. Waxuma la nag fichier électoral bi, inscription ak leneen ak leneen. Ñu ne kon dañuy bàyyi cadre bi mu doon benn cadre unitaire boo xam ne benn Ñooy bokk saytu élection bi ba njuuj njaaj du ci am. Ñaareel bi, dina am loo xam ne dañ koy tënk ci programme minimal, mooy mu am ay poñ yoo xam ne yu ama am solo la, yu ñuy bokk ñun ñëpp nangu ni ku fi Yàlla tànn rek ci ñun mën nga am leneen ak leneen ci sa programme lu ci yokku, waaye poñ yi mënul ñàkk. Poñ yi mënul ñàkk ci réforme, ci wàllu institution, ci wàllu économie, ci wàllu social, yoo xam ne dañ koy tënk. Bu dee loolu am na nag, muy kayit bu dëgër boo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp te askan wi seede ko, lañ ciy teg nag